Liin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum Ndiaga Seck lañ koy dooree. Placé nañ ko su mandat dépôt démb gannaaw bi mu jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di juge d'instruction bu tribunal bu grande instance bu Louga. Moom nag, gannaaw sax bi nga ko jàppee ci aljuma ji, ña ko jàppoon sax ñoo nag élément wu Division des investigations criminelles ci ab benn enquête moom ne daal nag, mbokk yi, dañ ko tuddoon nag itam nag ñeel daal nag mbirum borom ñaari tur yi. Moom sax nag, gannaaw biñ ko andee fële nga xamante ni moom moo di ci diwaan Linguère, daal amal ab confrontation diggante moom ak ka nga xamante ni daal moom lañ jàpp nag ñoom ñaar ñoom ñoo amoon itam nag relation. Lu bëree bëri nag ci itam nag ay information nag, mbokk yi, daal nag moom daal dina koy joxe, moom mi nga xamante ni moo di Ndiaga Seck. Fa nga xamante ni nag fa la ko itam nag tàmbalee, mu di Ziguinchor ba nga xamante ni daal fa la fekk baax nag. Moom Ndiaga Seck ñëwaat na ci baax a baax diggante atum 1998 jëm atum 1999 mu njëkk a jëflanteel ca la nga xamante ni moom moo di nag wàllu daal nag. Moom Ndiaga Seck daal dina ci ñëwaat bu baax a baax itam sax nag, mbokk yi, daal nag ci ab benn hôtel bu nga xamante ni nag mi ngi foofu nekk ci diwaan Dakar. Ñaa nag moom daal loolu lépp daal ñëwaat na ci ay rendez-vous ya nga xamante ni mu ngi ko doon amal digganteem ak ay partenaire am. Waaye tamit nag saa ka nga xamante ni nag moo ko feeñal nag di Amadou Lamine Dia, moom itam nag, mbokk yi, nag ñëwaat bu baax a baax ci la nga xamante ni sekkoon na ko ak itam nag homme politique bi di Ndiaga Seck. Waaye itam daal nag gannaaw sax nag, mbokk yi, daal nag bi nga koy def déglu daal nag, mbokk yi, waxaat na sax yeneen ci ay fukki nit yu nga xamante ni daal nag nekkoon nañu ay partenaire am. Loolu lépp daal nag moom Ndiaga Seck bàyyiwu ci dara ci kanamu ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi mu jàkkaarloo woon sax la daañu ko yóbbu nag, mbokk yi, ca kanamu juge d'instruction bi nga xamante ni moo ko daal di placé sous mandat de dépôt foofee ne ca kaso bu Louga. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek, mbokk yi, ci jëf ju doy waar ba nga xamante ni mi ngi amee foofee ne ca village bu ñu naan ca Démpal. Ca Démpal nag nekk daal nag ab village bu nga xamante ni digganteem ak Ross Béthio 10 kilomètre ak 5 la. Ñeel daal nag benn itam jàppante boo xamante ni daal dafa dox nag ci benn foyer polygame. Ndax daal li xibaar yi xam ne rek moo daal nag démb ci àddina ji waxtu wéttal ki suba daal benn soxna daal nag moo jël ndox mu tàng xëpp ko kii di borom këram ak wujjëm. Loolu nag mi ngi am sax nag neen daal nag, mbokk yi, gannaaw sax ay jàppante yu nga xamante ni nag mi ngi doxoon diggante soxna si nag ak wujjëm ak itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di borom këram. Moom daal nag toog xam ni taa daal mënatu koo muñ nag, tax daal mu tàngal ndox mu tàng sotti ko kii di borom këram ak wujjëm ba saa daal nag ñoom ñaar ñooñu yëpp daal ne nag ci hôpital lañ mujj. Moom borom kër gi sax nee nag jamono bi daal nag moom mu ngi ci état bu critique foofu nekk ci l'hôpital régional bu Saint-Louis, nga xamante ne sax nag ñu ngi dem saytu la nga xamante ni moom moo di wér gu yaramam. Gannaaw nag bi jëf ñaaw yooyu nag amee daal, ñu daal di ko yëgal élément wu gendarmerie bu Ross Béthio, daal dinañuy itam nag teg loxo ka nga xamante ni moom moo di soxna si nga xamante ni daal moo def jëf ñaaw ji nii. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci ab communiqué bu nga xamante ni démb direction générale bu pèlerinage nag daal dina ko it nag yëgal daal nag ñeel faatub ñaareelu pèlerin sénégalais bu nga xamante ni nag foofu ne ca Màkka la faatu nag, di wëkki turu Alioune Badara Diop, toll ci 49. Moom daal nag bokkoon sax ci regroupement ATPM. Moom itam nag sax nag nekkoon sax foofu nekk diwaanu trésor nag fa la doon daane dooleem. Ci communiqué nag li nga xam ne daal nag moom daal ne nag démb sax demoon na ba accomplir nag ab julleem sax itam nag ngir waajal la nga xamante ni moo di xaj bi. Foofee itam nag la daal di itam nag ñàkkee bakkanam. Kuréel gi nga xamante ni nag, mbokk yi, moom moo jiite nag pèlerinage fii ci diwaan Sénégal nag nekk jamono bi ci Makkatal Mukarram, bindi ab communiqué nag jaal ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam ak itam sax nag ña nga xamante ni, mbokk yi, ñoom la àndaloon ci aj boobee ne. Mbokk yi, ñu àddu rek ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni police nationale nag daan na ko am nag daal di démantelé, mbokk yi, ab réseau criminel bu nga xamante ni nag bokk na sax ci li ngeen di toppee nag moo daal mbirum association de malfaiteurs, escroquerie au visa ak tamit nag la nga xamante ni moom moo di faux mayonnage et complicité. Division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées daal, mbokk yi, nag daal ñuy defayre foofu nag ca parquet bu tribunal bu grande instance hors classe bu Ndakaaru daal, mbokk yi, ñett nit yoo xamante daal nag ñoom sax ay ñaawteef rek la ñu nekkoon. Mbokk yi, mbir mi nag mi ngi commencé woon bisu 12 ci weeru mai atum 2026 ci benn plainte bu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, benn ressortissant étranger rek moom ko itam daal di amal nag. Li nga xam ne daal nag moo daal nag, mbokk yi, joxe woon na daal lu ëpp daal, mbokk yi, nag 4 millions ngir am sax nag itam benn visa bu nga xamante ni nag dafa bëggoon dem foofee ne ca diwaanu France. Waaye daal nag mu am nag ñaari nit yu nga xamante ni nag ñoo ngànkoon réseau boobu nag ngir itam nag daal di koy escroquer. Mbokk yi, enquête bu xuus boobu sax nag, mbokk yi, mooy sax nag, mbokk yi, bu fësal daal la nga xamante ni moo di yeneen ci ay ñaawteef yu nga xamante ni ñoo làkkatu woon ci ginnaaw ñoo ngi dee. Ndax daal nag ñoom saa gannaaw bi ñu leen jàppee daal fekk nag ñoom ay valise yu nga xamante ni nag am na saa lépp daal 2 milliards ci suñu ay koppar ci xeema daal nag nga xamante ni nag ñoom ñooñee daal ñoom ñoo ko doon defar nag ngir tasaare ko fi nga xamante ni moom moo di ci biir réew mi. Ñu àddu itam rek, mbokk yi, ba tey ci wàllum koppar na wax daal ci itam communiqué bi nga xamante ni daal waa trésor public nag daal dinañ koy amal.
Ñoom nag daal li ñu xam ne rek moo daal nag gannaaw saa itam nag ay itam attaque yu nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko nag ci li nga xamante ni moo di seen système bi daal, jamono bi nag daal nag lépp sax mi ngi itam nag reprendre nànk-nànk, ndax daal ñu ngi ci jël nag ay matukaay nag ngir saafara jafe-jafe yu nga xamante ni daal nag jamono bi ñoom jot nañ ko dund, gannaaw daal nag bu ko nag itam nag ay cyber attaque yu nga xamante ni dañ ko daal di nemmeeku nag ci lii di seen plateforme bi. Mbokk yi, ay fan de des ci itam nag tabaski daal nag, waaye daal Sénégal daanaka jamono bi daal bërëb yi nga xamante ni dañ koy daal di itam nag jaayee xar daal, Sénégal yu bëri bëri nag seen constat moo dina xar yi nga xamante ni dafa daal di seer. Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo koy jaay nag la ñu itam nag wax daal li ko seer rek moo daal nag mbokk yi dundu xar gi lu mel ni daal nag ngooñ ak itam sa ay ripaas ak yi ci aju. Loolee daal nag nekk daal yenn ci ay itam nag jafe-jafe yu nga xamante ni nag ñoom ñu ngi koy dund ci itam nag wàllum daal nag toppatoo xar yi nga xamante ni moom la ñuy jaay ci daral bi. Loolu nag sabab sa itam nag yenn saa daal ceer seeraayu yenn ci ay xar yi. Ci beneen wet gi itam nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jaay daal jàpp nag client yi itam nag dañoo nekkul sax ñu nga xamante ni nag jamono bi yor nañ xaalis sax ngir waxaale ay xar, ndax itam ni dëkk bi toll. Waaye itam daal nag ca ay xar yu nga xamante ni ñu ngi doon séntu foofu de ci diwaanu Mali, amuñu benn yoon yaakaar ndax nag loolee dina fi accident gannaaw saa ay itam nag fitna yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko. Firnde gi rek moo saa itam daal nag mbokk yàggul dara daal gën nga gàtt rek 11 camion ci ay camion yoo xamante ni nag fii ci Sénégal la boo woon nag dañ ko daal di taal ci yoon bi ngir doon dem foofee ne ci diwaanu Mali. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers di ci diwaanu Thiès kaay la ñu jëm, wax ci ay defkatu ñaawteef yu nga xamante ni dañuy organiser wu di song ay nit, di nangu seen alal, di leen gaañ. Yenn saay sax mbokk yi nag def ko ci anam boo xamante ni anam bu ñaaw la. Bokk na ci seen ay stratégie moo di yoroon ay moto Jakarta, yor ay ngànnaay, songu ay nit di leen ciblé, jël ci ñoom la nga xamante ni moom la ñu yor, daal di seey dem seen yoon. Ñu taamoon ko def ci zone buntu dépôt, nga xam ni foofu am na ay bërëb yoo xamante ni bërëb yu calme la, au delà de 21 heures dafay wéet. Moo tax mbokk yi, benn waay joo xamante ni mu ngi toll ci 22 ans, benn xale bu góor di wuyoo ki turu Cefal. Moom Cefal nag lañ doon atte ci chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Thiès. Bokk na ci li nga xamante ni dañ ko koy toppee moo di mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion commis la nuit avec violence et port d'armes. Waaye nag mbokk yi, lii mi ngi doon remonté weeru janvier 2022. Guddi 4 fan ci weeru janvier atum 2021, waxtu 23 heures, élément wu commissariat police premier arrondissement bu Thiès di def liggéey bu am solo. Ñu yëgal leen daal mbokk yi présence su ay defkatu ñaawteef yoo xamante ni daal dañ leen a jàppoon, narul leen dóor, narul leen xoqantal, gannaaw ay agression yu nga xamante ni ñoom dañ ko bëggoon def. Instant boobu élément wu commissariat premier arrondissement jël seen matukaay, def ab renfort dem ci bërëb boobu mbokk yi, ngir fas yéene fa amal la nga xamante ni moom moo di ab mission d'intervention. Bi ñu yeggee, mbooloo mu takkoo takku lañ fa gis, waaye nag daal di teg loxo kii di Benjaay ak kii di Cefal. Ñoom ñaar nag ñu jàpp ni ba bëri na ay agression yu nga xamante ni mi ngi doon xew foofee ni ci diwaanu Balaabe, seen loxo génnu ci, ndax bëri na ay borom moto yoo xamante ni ci bërëb boobu la leen agressé, ñii ñu door leen jaas yi, ñii ñu génnee paaka xoqantal leen ba tax ñu bàyyi fa seen ay moto daw dem seen yoon. Tax daal mbokk yi, bi ñu agsee foofu, kii di Benjaay ak Cefal di ñaari xale yu góor yoo xamante ne ñoo bokk benn gang, ñu tee leen dugal leen ci benn kër. Waaye nag mbokk yi, ci itam seen arrestation boobu encore fekk nañ ci ñoom ñett téléphone portable yoo xamante ni amaana dañuy njort ni rek dañ koo nangu ci ay nit yoo xamante ni dañ doon jàll, wala ci ay nit yoo xamante ni dañoo yoroon moto Jakarta. Waaye tamit nag mbokk yi, benn pochette boo xamante ni amoon na carte nationale d'identité ki turu MS Cissé. Moom sax après gisoon nañ ko, moom mi nga xamante ni moom carte d'identité boobu. Mbokk yi, ci enquête bi nag biñ leen jàppee mu di Cefal ak Benjaay, ñu jàkkaarloo ak enquêteurs yi. Xibaar yi nee na kii di Cefal moom daat nay nangu ni Agressé na ay passants yu nga xamante ni dañ doon romb ci zone Balabé boobu. Nee naa leen boo jógee place de France wala promenade des Thiessois ñëw ba ci rond point Balabé, mooy rond point bu ndaw boobu noonu raay bi jàll. Am na benn tali bu nga xamante ni moo dugg jëm yoonu Medina Fall, di ab tali boo xamante ni tali bu wéet la. Am encore beneen yoon bu jëm Cité Pilo. Yooyu yëpp, mbokk yi, nekk ay zone yoo xamante ni ñoom def ko du ñaawteef yi foofu lañ doon làkkatu gannaaw yor seen ay ngànnaay di attaqué wu doomu jàmbur yi, génnee ay jaasi mbaa paaka ngir nangu lañ yor. Moo tax moom Cefal, biñ ko tegee loxo, mu reconnaître ni kat moom def na ay agression yu bëree bëri ci ay nit yoo xamante ni kat jël na seen yëf. Nee na ñii jël na seen ay téléphone portable, ñii jël encore seen yeneen jumtukaay yoo xamante ni ñoom ñoo ko yoroon. Ba sax moom mi nga xamante ni moom moo di Cefal daal ne avoué nga sax kii di Ben Ndiaye tout le temps moo doon ànd ak moom ci ñaawteef yooyu. Moom Seen Ndiaye mu di itam nag beneen nit boo xamante ni dañ ko doon itam nag daal di doyee lenn ret, mu di jaayaat la nga xamante ni moom moo di loolu ñu doon sàcc, maanaam mbirum recel. Xam nga yenn saay, comme ni ma ko waxee, Thiès am na ay def ko du ñaawteef, mais bu ñu sàccee yenn saay am na ay bërëb yoo xamante ni fa lañ koy dencaat. Bu dee moto, xam nañ fu ñu koy yóbbu, bu dee ay téléphone, xam nañ kuñ koy jaayaat, bu dee ay télévision, xam nañ kuñ koy jaayaat. Mais am ci nag koo xamante ni mi ngi wékki turu Seen Njaay, moom itam daal dañ ko tegoon loxo parce que kat lépp loo xamante ni kii di Cefal ak Ben Ndiaye sax sàcc nañ ko, dañ ko doon joxaat ngir moom itam mu ko doon jaayaat. Waaye daal loolu moo taxoon ñu jàpp leen, placé leen su mandat dépôt. Mayta itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo yoroon enquête bi mën koo itam nag étudier bu baax a baax ba ëllëg ci biir bu ñu taxawee ci kanamu attekat bi mu di def ko ñaawteef yooyu, yoon xam lan la leen di daan daal. Ci kanamu attekat bi, Cefal jàkkaarloo ak attekat bi. Waaye nag mbokk yi, avoué waat na encore une nouvelle fois la nga xamante ni loolu lañ koy toppee. Donte nag wax naa leen ci enquête bi, moom yàgg naa def lu mel noonu ànd ak ay xaritam. Yenn saa yi ci moto lañ doon yéeg, yor seen jaasi dugal ci seen biir yére. Bu ñu gisee borom moto ñu dogaale ko, xaaj jaasi dóor ko ngir kooku daw yóbbu motoom. Yenn saa itam nag mbokk yi, nangu téléphone jàmbur dem jaaywaat ko. Mais moom mi nga xamante ni nag moo di Cefal, li mu xamle moom moo di daal c'est la première fois mu doon amal la nga xamante ni moom moo di agression yooyu. Ndax xibaar nee na: à la barre, seul Cefal a comparu face au juge. Il a une nouvelle fois reconnu les accusations. C'était la première fois que je m'accompagne avec Ben Ndiaye pour voler. Moom nag wax na ko neen daal moom c'est la première fois mu ànd ak nga xamante ni moom moo di Ben Ndiaye ngir doon amal sàcc yooyu noonu. Waaye tamit nag dëggal na ni ñoom ci seen càcc yooyu daan na dawal ab moto Jakarta bi nga xamante ni dañuy yor jaasi, képp ku ñu seen génnee seen jaasi daat la koy dóor ngir nangu sa alal. Waaye nag mbokk yi, loolu ñu ngi ko doon amal ci at, maanaam atte bi ñu ngi doon amal moom dong, parce que nag Ben Ndiaye mi nga xamante ni moom moo sekkoon ak moom liggéey boobu, kooku dañ ko placé woon sous contrôle judiciaire. Maanaam biñ ko jàppee moom Ben Ndiaye, finalement dañ koo bàyyiwaat, placé ko sous contrôle judiciaire. Xam nga atte yu mel nii, procureur itam nag daf ciy amal ay jàngat yu am solo, ndax procureur moom bu teewee dossier bi dina xam carrément lan moo xew, dina xam association de malfaiteurs boobu, maanaam booloo def ay ñaawteef, yan xeetu maanaam délit lañ def, au moins ñaata nit lañ jot a agressé, ñaata nit lañ jot a nangu seen alal, ak tamit biñ ko nangoo yenn saa yi naka lañ ko doon defee. Moo tax nag yenn saa yi mbokk yi, procureur bu la dégloo rek inculpé la, placé le mandat de dépôt, parce que yow kon am na loo xamante ni yoon dafa njort ni kat da nga koy def. Mais Ben Ndiaye moom biñ ko jàppee après dañ ko placé sous contrôle judiciaire. Ba tax na moom procureur de la République, mbokk yi, bi mu jàngatee les faits comme association de malfaiteurs, maanaam booloo def ay ñaawteef, maanaam ay mbir yoo xamante ni kat dañuy toog di ko waxtaanee, soit mu nekk benn nit, soit mu nekk ñaari nit, ñett nit ba ñeenti nit, def ab kuréel di waxtaanee ay ñaawteef ngir di ko amal. Waaye tamit nag mbokk yi, Vol commis la nuit avec violence et port d'arme. Maanaam yenn saay ñoom guddi lañ daan génn, amal ay càcc, amal ay agression. Waaye loolu nag buñ koy def, duñ ko def noonu kese, dañuy yor ay arme. Arme nag boo ko déggee, soit mën na nekk fetal, mën na nekk jaasi, mën na nekk saa mbokk yeneen ci ay xeetu maanaam ngànnaay yoo xamante ni daf leen di yombalal seen liggéey ba ñoom képp ku ñu songu, bu ko defee rek mbokk yi dañuy xam ne kon kii ñoo ko mën facilement, dañuy def suñu liggéey. Kon procureur moom dafa constaté fait yi nga xamante ni moo am ci dossier bi, maanaam association de malfaiteurs, vol commis la nuit avec violence et port d'arme. Kon nag loolu moo tax mbokk yi, moom mi nga xamante ni moom moo di procureur de la République, li mu sàkku rek moom moo di ñoom ñooñee daal, wala itam nag ka nga xamante ni moom moo di Cefal, na ko yoon daan juróomi, maanaam 10 atu kaso yoo xamante ni réclusion criminelle la, maanaam 10 ans, 10 ans yoo xamante ni daf koy tëdd ngir fee yi nga xamante ni daal mbokk yi dal na ci kawam, mu nekk ay mbir yu doy waar. Kon daal mbokk yi, jàpp leen kees kaay benn gang boo xamante ni ci atum 2023 wala 2022 lañ leen jàppoon, ñooñee lañ doon attewaat ci tribunal bu grande instance bu Thiès. Feeñal rek mbokk yi yéen ci ay ñaawteef, ndax bëri waa na ay nit yu ne kat dañ leen a agressé, te nag ñooñu ñoom biñ leen agressé mbokk yi, jël nañ ci ñoom ngànnaay, gaañ nañ leen, mais finalement daal mbokk yi, ak lu mën ci am, jot nañ ci identifier quelques nit yoo xamante ni daal def nañ lu mel noonu. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo xew ci diwaanu Thiès kaay, di xale bu góor bii nga xamante ni moom moo di Cefal, toll ci 22 ans. Tribunal sàkku na ñu te ñu daan ko 10 ans de réclusion criminelle gannaaw ñaawteef yooyu nga xamante ni am na ko. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi. Waaye nag mbokk yi, du ñu jeexal te ñëwuñu ak yéen nag ci li nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour. Ku ne xam na ni nag mbokk yi, jamono bi ñu ngi ci jamonoy waajal tabaski. Te nag tabaski nag nekk daal mbokk yi feet boo xamante ni yaakaar naa pression bu bëree bëri la tegu ci ndoddu yenn ci ay borom kër. Am na nag benn phénomène bu ñuy gis, mu di yenn saay ay nit yoo xamante ni donte nag Yàlla moo leen ko jox, au lieu ñu jënd ay xar yoo xamante ni kat après li des ñu séddale ko ay miskin, mais dañuy préféré maanaam jënd xar bu mag yeew ko seen buntu kër. Te itam nag jamono boo xam te ne sax am na ñuñ dëkkal, ñooñu mënuñ sax jënd bay mbokk yi. Moo tax tey mbokk yi dañuy ñëw ak yéen ci li ñuy naan l'entraide, maanaam dimbalante. Dafa am benn boroom xam-xam bu toog jàngat ni société bi di doxee, mu ne: "Quand tu aides quelqu'un, tu ne perds rien." Wallaay wax na dëgg, ndax nee na nit ki boo ko dimbalee yow perdre dara. Ca la la Yàlla mooy nga yëkkati ko ca la ca maanaam la nga xamante ni lool la sa xol attan, wala itam daal nag mbokk yi fa la sa dooleem ngir dimbali ko, nga dimbali ka nga xamante ni yaa ko te ne, ndax nag mbokk yi danga ciy gagné waaye doo ci perdre. Lim lay dimbali moo di dafay nag daal di renforcer sa xol ba tax koo gis mën koo jàppale. Waaye da nga itam nag daal di nag mbokk yi ji ay itam graine yoo xamante ni ëllëg ci biir dina ñëwaat ci yow. Ndax nag mbokk yi, Yàlla moo ne képp ku jëf benn ma fay la 10. Dañoo nekk nag mbokk yi ci àdduna boo xamante ni nit ki mënta réussir moom dong. Ñi nga xamante ni sax mbokk yi tey jii daa am fu ñu àgg, même bu dee benn maanaam conseil sax dimbalee ne nañ leen ko ngir ñu réussir. Kon bu la Yàlla dénkee alal, da ngay gestu ña nga xamante ni ñoom nga tane. Mën nga dëkk ci koñ nga ni man kat ren ji Yàlla may na ma ay millions, même bu dee benn xarsaat dinaa ko jënd, ma xool kër gi nga xamante ni ñoo gën a néew doole ci koñ bi teg itam nag kenn bàyyiwu leen xel, ma jënd benn xar, même bu dee xar bu 100 000 francs sax wala xar bu 125 000 francs sax, ma jox leen ko ñu tabaskee ko. Loolu di nga ci am yiw. Yiw bi nga ciy am moo di amaana kër googu amoon na ay xale yoo xamante ni ñoo ngi doon xaar di gis seen ay morom, seen ay papa jënd xar, ñoom seen papa jëndagul xar, mbokk yi ñu koy yaakaar. Amour boobu xale yooyu di am bu ñu gisee ñu yeewoo seen papa xar, loolu rek mbokk yi kenn maanaam kenn mun la ko fay. Kon nañuy dimbalante ci suñu biir, wàññi puukare bi. Tabaski léegi dem nañ sax ba maanaam dañ ko def puukare, waaye nekkatul jaamu Yàlla. Da ngay gis koo xam te ne day dëkk ci kër soxnaam naan ko kat man moom bëgguma xar, rey mu dee, rey mu dee, man ponkali maamu xar laa jënd. Te nag mbokk yi, tabaski maanaam da nga ko war a def, mais da nga war a sor ëllëg, ndax suba joxe dépense am na, jënd ordonnance am na, fay facture courant am na, fay ñàng xale yi am na.
Kon bul xalaat jël sa benn 300 000 jënd ko ci xar ci benn fan, boo yeewoo suba loo dépensoo sax da nga koy leb. Loolu nañ ci bàyyi xel mbokk yi. Te nag ci jamono bi sëy yu bëri da ki tas, jigéen yu bëri ba dañuy mere seen ay borom kër tellement que nag mbokk yi la nga xamante ni moo war a am ci tabaski bi dañuy jël li farata duñ ko def farata nag, waaye mbokk yi daal lay sunna la ñuy def farata. Kon képp koo xam te ne daal nag mbokk yi yaa ngi tane sa ay morom nang leen jàppale. Lancé waale itam nag mbokk yi ay appel, ndax li ñu jot fan yi ci ay nit yu ma ne kat dañoo bëgg xar, kenn xamul lan la. Waaye xam nag li jamono bi toll nag moo tax mbokk ñun jéemuñ cee jël benn engagement ndax dañu bañ mu ëpp loxo. Waaye ku Yàlla mën loo nga nekk koo xam te ne kat yenn saa da nga jënd ay xar di ko joxe, am na fi ñoo xamante ni dagaan nañu kat ñoom amuñu xar, ñu dimbalee leen ko mu nekk jaamu Yàlla ci ñoom. Waaw, loolu nag maanaam ab cri de cœur la ci ay nit yu ñu wax kat ne ñoom daal bëgg nañu ku leen dimbali ñu am xar. Waaye nag duñu def nag benn cagnotte, duñu def benn collecte, mais nag ku am xar booy joxe, am na fi ay nit yu tokkat ne ñoom bëgg nañ ku leen dimbalee xar pour ñu tabaski, ndax ñoom jamono bii daa maanaam jamono daa xaw mel ci ñoom nag mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm aar fu waay nekk rek ci biir réew mi daal, xam leen ni que ziar nañ leen bu baax a baax macha allah. Waaye nag maa ngi nuyu yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu Alaaji Mawar Mbaye di ko nuyu bu baax a baax, Thierno Ibrahima Dia ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam bis bu nekk mu ñuy déglu. Noonu itam nag laa nuyoo oustaz diaspora bi di oustaz Medoune Diop, mu yóbbaaleel ma nag waa diaspora bi yëpp nag, waa Brésil, Italie, Monaco, Espagne, France, yéen ñëpp rek, Algérie, Belgique, yéen ñëpp rek macha allah, Jidda ñu nekk ci Makkatal Mukarram, maa ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. Waaye tamit nag mbokk yi fu waay nekk daal xamal ni que ñu ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit suñu imam bopp, imam Mansour Diouf bu Tiwaawan, maa ngi koy ziar bu wér moom itam, jox ko wàccuwaayam. Kevin Massé maa ngi lay ziar. Noonu itam nag mbokk yi laa nuyu bu baax a baax sama nijaay bopp Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall, yooyu itam nag maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu itam nag bu baax a baax président des jaam tukulóor di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. Soxna maam Jaara Njoon di sama jaam bopp, moom itam nag maa ngi koy nuyu, ndax moom nag nangu ne ni man maay buuram, maa ngi koy ziar bu baax macha allah, di ko seet bu wér nag macha allah. Nuyu tamit soxna maam soxna Jaara Clarisse, moom itam nag di sama jigéen bopp, borom ngalaxi, nga xam ne ama càmm boobu ba léegi moom moo ki topp, man ko nag ngalaxi nag mënoo cee mos, maa ngi koy ziar bu baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax xaaj Jaaw Barcelona, maa ngi lay ziar bu wér, ak itam nag xaaj Moussa Dia ca Kidira, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax njabootu Adja Wuri Fofana, ñu ngi leen ziar bu wér. Soxna Aminata Dieng borom Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Awa Nachiru, yow itam nag ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaatma maa ngi lay ziar bu wér. Ismaïla Ibrahima Mbodj moom itam nag ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax macha allah. Mbokk yi nuyu itam nag bu baax a baax Xaaji Moussa Fall, Moussa Diop numéro 1, numéro 2, yéen ñëpp rek maa ngi leen ziar. Aminata Diop borom Paris maa ngi lay ziar. Salamata Dia, Xaaji Dior Fall Ndiaye, yow itam nag maa ngi lay nuyu. Mooy itam nag ña nga xamante ni mbokk yi du ma leen mës a fàtte, ndax commentaire yi bis bu ne dañ ko gis macha allah. Moussa Matar Sarr maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mansour Ndion Ndion Kaana, yow itam nag ñu ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit Ousmane, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xaaj Ousmane, yow itam ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax ci commentaire yi. Ak itam yéen ñi nga xamante ne mbokk yi chaque jour ma gis seen commentaire macha allah. Sadio 88 maa ngi lay ziar. Abdou Dia maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yéli Fall sama waa ji, Abdoulaye Seck borom Nimzaat maa ngi lay ziar. Papa bi maa ngi lay ziar. Abdou Karim Gassama, yow itam nag maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Ousmane Diop 41 10, Moustapha Fall 67 89, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Li may wax rek chaque jour buñ sañoon mbokk yi képp ko xam te ne yaa ngi ñuy déglu dañuy tudd mbokk yi, waaye sax nag mbokk yi xel mooy fatu, waaye xam naa ne yéen loolu di ngeen ko comprendre macha allah. Tafa Ndiaye 36 58, yow itam maa ngi lay ziar. Madike maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Baram maa ngi lay ziar itam bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax kii tamit di Ami Diallo 33 08 maa ngi lay ziar. Marika, soxna Marika maa ngi koy ziar bu moom itam depuis Ziguinchor, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama yaay tamit Adja yaay Fatou Mbaye di soppay ñëpp, yaay Thierno Bakaraan, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi moo noonu ko am nañ mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci seen bis bi mbokk yi. Kon daal ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci.